Mbokku internetu KSTV, salaamaaleykum. Nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax. Di leen laaj nag ci loo leen nekk, naan leen seen émission 5 minutes de Dëgër Musóor teew na. Waaw kay nag, waxoon nañ leen ko, dinañ leen demal ci marché yi, defee leen ay reportage yu neex, kaf ak yéen, ruubente ak yéen, cax leen, lépp leen, lépp nag fii lay xewee. Waxoon nañ leen it cosaan ak aada fii lay amee. Kon tey nag ñu dalal nag ki nga xamante ne nii ndaanaan la moom ci boppam, ndax day way, day way cosaan, di way aada, di way lépp li nga xamante ne nii rek gars yi dinañ ko soxla. Moom ci boppam rek culture la. Ñu daal di koy dalal. Gawsu Mbengue, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Thial Demba Sène, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Donc di nuyu internetu KSTV, di leen siyaar bu baax a baax. Bon, di beral nuyoo nag, waaw, sama lépp. Muy sama première dame. Waaw, di sama aw buuru këram, di ko siyaar bu baax a baax a baax a baax. Muy aji, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu képp ngoo xamante ni yaa ngi may seetaan. Waaw, di siyaar ñëpp waa Tiwaan, bàyyi ma kenn daal. Waaw, siyaar naa lu wér.
Suñu gan gi nag diggante Tiwaawan ak Tëngéej la. Dégg nga, moom ziar na première dame am. Comme nag baax na ba tey, waaye comme fu mu nee première dame rek, kon ñu ngi xaar deuxième dame kon. Waaye ñu daal di lay dalal nag, nga jàkkaarloog Dëgër Musóor. Tey émission bi dañoo bëgg mu neex ala daw me, te gëm nañ ne dina neex ndax ndaanaan la ñu dalal. Ah, dañ naan nag saxaar bu jubee raay nan lay def? Ah, Cornel, ñu dégg.
Coow li, coow li léegi mu leer, du léegi mu leer, leer na ba noppi. Coow li ci bilu buteen bi gaañi amul baak la. Dëgër Musóor am nga baak teel baawa gaañi soxla yaa jarawoo kon ma ñëw wuyu la. Leer na ba noppi. Dëgër Musóor mi di lëmbe réew mi sa gaañe ma doy du léegi mu leer. Leer na ba noppi. Leer na ba noppi. KSTV mi di lëmbe réew mi sa gaañe ma doy du léegi mu leer. Leer na ba noppi. Waaw.
Eh, xanaa li yéen dégg lii, wuy ma bàyyi nag, yaa fi teewal DG kii, dama bëgg nga teral ko. Dégg nga lim ñu way daan neex. Ay, ñu ñëw nag, Gawsu Mbengue, yow lan moo la dugal ci way?
Waaw, man mën naa ni way dafa bokk ci man, ndax sama wayjur bi ma jur, bon, wayjuram bu jigéen ak Ajaratu Jabu Sekk bu Ndar ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, bon, soo fa jugee, bon, nga ñëw ci sama wàllu kër ndey, donc muy sama maam bu jigéen bi jur sama yaay. Donc magam bu góor moo daan jàngal Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu naan ko Mbuur Mbob xasida ca Thiès. Donc ndey may jiin ma jiin ma tamit di sama bàjjen.
Ah, yow famille way nga bokk.
Waaw, kon su ma woyee dama war a woy, su ma woyee
soo woyul it da ngaa war a woy, kon woyal.
Waaw.
Ci doonu nag ñuy gis ngay way, lu ëpp ci say way que lu ñuy comprendre mooy cosaan la. Lan moo tax nga tëb rek foofu nga doore, wala da nga tàmbali woon door fi ba mu yàgg nga dugg ci cosaan mi?
Waaw, xam nga ñun, man mën naa ne dama juddu ci théâtre, ndax su ma neexee ma ne ñaari xaalis la ñu ma ngéntee, muy xaalisu jàngalekat ak xaalisu théâtre. Donc li tax ma wax loolu mooy sama papa, bon, inspecteur de l'éducation nationale la woon. En même temps, bon, moom mooy coordonnateur national du relance du théâtre au niveau du département de Tivaouane. Donc bokk ak Jules Dramé bu Thiès ndey ak baay.
Sa papa.
Waaw, moom Jules Dramé ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Donc moom aussi mu def école des arts, donc jàng musique, jàng lépp. Bon, ma juddu nag tàmbali théâtre ci école. ASC Astafurlah laa ko njëkk a defee. Rôle bi ma njëkk a interprété, rôle njuli la. Waaw, bi ma fa jógee ma ñëw ci école yi, bi may jàng école, donc def théâtre ci école. Bon, yëg ni xaw naa am tuuti baat bu neex ñu. Bon, bu nu mësaan a bind chœur d'ouverture ci compétition nawetaan yi, maa koy way.
Donc ci foofu laa jóge ba dugg ci intégré ci bi ñu créé Thiada, parce que ñi créé Thiada ci laa bokk. Bi ñu créé Thiada nag, ñu doon def ay festivité, festival day am les derniers jours de Lat Dior. Donc su ñu demee répétition, maay nekk au devant de la scène, donc jiite wayeeg yooyu. Lii de ma dugal ak sopp.
Ok, lii moo la dugal ci wayu cosaan.
Waaw.
Waaw, ndax wax nga ko léegi, njulli nga daa moom nga njëkk a interprété, comme yow théâtre fort nga ci.
Waaw.
Bu baax.
Damay def sur scène. Damay def Cinéma, damay def téléfilm.
téléfilm. Léegi yow, ndax mës ngaa way kasak?
Waaw, way naa ko bu dul benn du ñaar nag.
Kasak. Wayal ñu benn kasak ñu dégg. Way boo xam ne way la.
Wayu kasak bu la Neex.
Waaw, benn rek bu la neex rek yow boo sentir.
Raamal jox may lenge, njul si njaaye jox may lenge, mani jox may lenge, njul si njaaye jox may lenge, raamal jox may lenge, njul si njaaye farwaay lenge. Waaw, yooyu ci wayu kasak la bokk.
Ah, lii neex na de, lii tamit neex na de. Waa ay wayu séet ak wayu laabaan, mës nga koo way?
Non, mais dama koy dégg, mais wax dëgg Yàlla mosuma koo way.
Mosoo ko way?
Non, mosuma way wayu laabaan, mosuma way wayu seet.
Wayu seet.
Non.
Waaye daal lu ëpp daal moom ka way nga yow daal ñu kii kasak daal moom daan nga ko way. Ah, ñu gis nag ngay way carnaval, yaa ngi koy wax sànq. Léegi carnaval moom cosaanam fan la?
Waaw, xam nga bu nee carnaval, donc day déparé ca jamono ñoom Lat Joor, parce que ñoom buur yi suñu mësaan a solu, dafa am géwél yu leen di dar, ñii di leen tagg, di leen wax seen ay jaloore, ñenn ñi di leen way, di leen fàttali seen maam, seen cosaan, seen cëslaay fa nu jógee. Ndax itam su fekkee da nga nekk jàmbaar, nekk buur, su la dee kañ di la way, daf lay dolli njàmbaar, doole la waaw góor. Léegi nag cosaan moom lu yàgg la fi, parce que mu ngi déparé ci taaxuraan, ñëw ba ci woy buur yi. Ndax damay dégg sa maam ni ma taaxuraan su ko nit ñi daan way mooy su nit mësaana yanu ndabal fay dem ñibbi kër ndayam. Ñii taaxuraan dañu ñëw ba jub kër gi, ñu rang sàjji sabar yi, léegi di way, di wax ak yow mi ci biir kër gi te yanu ndabal fay li. Léegi soo leen déggee, yow mi ci biir kër gi, yow la ñuy waxal. Ngay dajale say bagage, nga ànd ak ñoom ñuy way ak yow, way ba ci biir kër gi ñu delloo la. Donc bu njëkk loolu moo doon indi woon taaxuraan.
Taaxuraan.
Léegi nag bi ñu ñëwee ci ñoom Lat Joor, Lat Joor dañ ko daan kañ, di ko way, di ko fàttali ak njàmbaaram ye bépp xare bu mës a dem ñu fàttali ko. Boo dafa am benn bés nag ñuy way les derniers jours de Lat Joor. Bi may way ba agsi ci Lat Joor Joof, non, bi may way ci am na wayu Lat Joor bu ma doon way, Babacar Sy bi daf ne nañu arrêté. Bi ñu arrêté, mu ni ma laaj ko lu tax, mu ni parce que mag kenn du ko fàttali ay dumaam. Ndax woy woo dafa lu muy fàttali. Te am na lu bari mënoo ko wax, ndax itam seen ay sët a ngi fi, seen ay jarbaat a ngi fi ak yooyu. Waaw, lu bari doo ko mën a wax.
Doo ko mën a wax.
Ci la ñu arrêté way boobu. Bi ñu ko laajee, mu ni parce que mag kenn du ko fàttali ay dumaam. Mais nag ñun aada ak cosaan, wax dëgg Yàlla, mën naa ni suñu ci xamee looloo tax ñu xam ñu.
Looloo tax nga xam ko.
Waaw.
Léegi yow yaa ngi gëstu ci cosaan bi carrément, ndax gis nañu léegi aada ak cosaan bu fi nekkee bareetu fi, ndax li ma la fi wax léegi tey, kasak amatul, njulli tey xale day juddu rek ca hôpital ba lañ koy xarafalee, ngeen baal ma ci kàddu gi bi dee ñagas na. Léegi loolu te bu njëkk dañ la doon bàyyi ba nga dégg naa ba nga am 25 ans wala 20 ans, nga xam ne boo duggee na néegu góor dëgg, loolu dalay dolli jom. Léegi nga gis ne yooyu yëpp mi ngi commencé di réer. Tey koñ da nga fay dugg, ñu maye fa jànq, ñuy laajte tëdd naam tëdd, dañuy xëy mu am doom. Yooyu yëpp commencé di dem. Tey taaxuraan tey yaa ngi ma koy tegal léegi, tey nit da doon fay, boo gisee tey tas yi bëri, xëy na loolu mën na ci bokkaale. Ndax léegi yooyu yëpp yow yaa ngi ciy dem di gëstu ci cosaan yi dem pour fexe cosaan bi di fi gën a nekk, wala defoo loolu?
Waaw, parce que ñun nii am na ñu ngi ci tournage boo xamante ni donc dañuy wax ci culture. Ci culture la ñuy wax, maanaam wax ci volet yooyu yëpp nga lim. Bon, tey soo gisee loolu lépp amatul, parce que ñun li ñu fi maam yi bàyyi lan ko ñu fi ñukk wëri suñu yëfi bopp. Te loolu dafa am solo. Xam nga tey su fekkoon dañu dan bon, da nga daan ñëw ci benn koñ, lu am 25 xale, ñu boole leen ci benn lël. Mais lël boobu ñu leen boole ba xarafal leen, donc seen deret yi mooy wayandoo ci génn gënn gi. Léegi benn xew lay doon. Des fois da nga naan gis sax, bon, jullit bi ak catholique bi bokk benn xew mi.
Et pourtant ñoom la ñu xarafandoo la ci benn gën. Seen deretu téegal gi ñoo wayandoo ñoom ñëpp. Léegi ci biir lël boobu lan lay jàng, ay lan lay éduquer en tant que nit, defar la ba nga boo génnee doon nit. Am na ay baat yu ñuy waxante ci biir lël bi, yow soo génnee baat yi dafa lay dimbali. Bon, mais tey da ngay xëy gis benn nday seen bu jël doomam rek yóbbu hôpital, ñu xarafal ku ñëw ci kër gi.
Mu ñëw.
Waaw, lu ko neex lay lekk, alors fu ko neex lay dem, heure bu ko neex lay génn. Alors que dafa am ay normes, dafa am lu julli bi war a lekk, lu mu war a naan, heure bu mu war a génn, heure bu mu war a tëdd, heure bu mu war a jóg. Léegi ci biir dafa am seen salbe, am yaayu mbaar, am baayu mbaar. Léegi yooyu yëpp nag, bon, amatul nag. Moo waral nag lépp nag kenn mënu ko wax.
Waa léegi nga gis ni kon loolu yàqu dëkk bi tamit.
Wala da ko yàq parce que amatul ay valeur. Amatul ay valeur. Xam nga tey suñu delloo tey ci ay Lat Joor, ay Alburi, ay Demba Waar, ñooñu suñ mosaan a wax ak seen moroomu nawle du deñ.
Du deñ.
Parce que soo xoolee ci Lat Joor bi mu dawee seeti Serigne Touba, Serigne Touba ne ko: est-ce que doo bàyyi xeex bi, ma jox lu gën Kajoor, Bawol, Siin ak Saalum? Mun ko baax na de Mbàkke, waaye dama wax ak sama moroomu nawle te su ma ko deful day topp samay sët ba samay sët sëtaat. Kon xam nga loolu valeur la.
Valeur la.
Waaw, sàmm sa kàddu la. Ci la ko sëñ bi nag bindal benn bëyit, def ko ci ne ko teg ko ci suufu teg yi, mais nga kañu lay bañ.
Nga kañu ne man la.
Waaw, bul kañu. Donc yooyu ay valeur.
Valeur la.
Amatul.
Waaw, amatut. Moo tax léegi dëkk bi yàqu ndax jàmmtuñ sax. Dégg naa dañ ko doon waajal. Sa yaay tiim la di la way. Xaw ma su ma naree daw dee ñoo bokk jom ngay jam nan ko yaay tiim ma, sa yaay tiim la di la fëggal sa dënn. Loolu ndeysaanam dafa nekk la nga xam ne dalay dolli jom soo màggee yow.
Yaay tiim ma, yaay tiim ma. Waaw. Sa yaay di jàmbaar doo daw xare.
Doo daw xare. Dégg nga way waa gi lii lañ leen daan way. Yow nga xam ne dangay am jom ndax imagineel puso la ñuy takk, ah, ba sayu puso ba mu dëgër ñu jëpp jàpp fii muy naaj. Yow ii sax boo ko waxee ñu ne la daw nga. Léegi nag jigéen joo ci gis ma nga mel ne man siñ baa nga xonq cooy xalaatut a jam jom amatut. Comme nag yow nga nekk ci gëstu bi, laaj naa la ko léegi, carnaval tey boo dee gis comme ki nga xam ne day solu solu cosaan lay solu, maanaam solu démb ñoom Lat Joor. Ma nuyuwaale ci càppaa bu baax a baax sama xarit boobu, moom du yàggul dara incha allah dina teew ci émission bi. Waaw, ñu ngi ciy wax moom day ñëw. Waaw, mbaa ñu dem, moom lu ko ci neex rek lay def, day ñëw mbaa mu dem. Waaw, ñu gis, waaw, macha allah, muy solu nag solu buuri njëkk ya. Man vraiment bi ma njëkkee gis càppaa mu solu damaa tiitoon, dama ne waaw lii moom lan la, ndax bëriwut woon ñu koy gis ci suñu cosaan. Léegi nag yow ngay ànd ak moom di way, ndax mës nga koo way way boo xam ne yow tey way boobu dangaa way rek yow mu dugg la, mu mel ni que yow sa bopp ngay waxal, nga sentir ko carrément?
Waaw, parce que moom déjà su solo. Bon, bari na suñu génnee ba ñu dar ko, am na ñu bari duñ ko ñemee jege. Dañu jàpp ni bon du nit. Bon, effectivement su solo doonatul càppaa mi ngay jàkkaarloo, mais beneen dimension, parce que gars yi bari jàpp nañ ni téere yi muy takk du téere dëgg. Bon, du ay caaxaan, ay téere vrai lay takk. Parce que ala Ablaye Makhtar Diop mës na dajeeg moom, tekk benn ndombo ci moom, takk jox ko benn yàq. Kon loolu day caaxaan.
Du ay caaxaan.
Waaw, bon, mës naa ko way bi ma ko mës a way mu ma sentir ko mooy Duma laaw laa ko mës a way, te à chaque fois fu ñu daje daf naan ma mbay nga wayal ma way boobu.
Ñu dégg.
Duma laaw, duma laaw, sambal du laaw, fii ku fi laaw ni jox ma jaalañ ba doo fi laawe. Fii ku fi laaw ni jox ma jaalañ ba doo fi laaw. Fii ku fi laaw ni jox ma jaalañ ba doo fi laawe.
C'est vrai, ah, ndax moment bi muy way duma laaw su timis bi di waaj la, te moment boobu day tàng jër su ko koy way. Ñun dañuy gis ka paan sio gàllaaji béjjën yi muy samp di ngeen ko gis, ndax man sama monteur macha allah Lamine dafa xarañ, dina leen ko jàllaleel ngeen koy gis, moo ngi noonu. Waaw kay nag dina day tàng ba yow doo fa ñemee daal, ku ko jege mu dóor la. Lii muy wax ni way bii heure bu ko yëkkatee rek ndeysaan nga ànd ceeg sa xarit Tafa.
Waaw, ma koy nuyu nag. Waaw,
ndeysaan ñu koy nuyu ak ka koy tagg di ko wax a
Waaw, Kébé Malick Diouf ca Thiès.
Kébé Kébé ñëwal yow.
Ñoom ñëpp laa waroon ñëw ci émission bi, waaw, ñoom ñëpp.
Waaw, comme mu neex nga gis ne loolu ndeysaan macha allah cosaan la. Ndax boo dee xool moom li ngay wax nii dëggantaan, boo toogee ak moom di waxtaan dafa timide. Mais bu soluwee beneen nit lay doon.
Nga xam ne kon kii am na leneen lu nekk ci moom ci ginnaaw, du n'importe qui mooy solu solu bi daa du nitu kese.
Parce que moom soo xoolee waajuram bu góor moo ko doon def. Tey amul kuy dugg Tubaab Jalaaw ngay étranger te doo jaar ci Capacoli. Bon, ñu bari comprendre ñu loolu. Amul mindeef buy dugg Tubaab Jalaaw nga nekk étranger te nga yëg ñëw ci dëkk bi pour am loo liggéey ci dëkk bi, doo amoo sañ-sañu séq benn parti jaaroo ci moom, parce que waajuram bu góor moo doon def loolu. Donc lii ndono la, du lu mu créé, du lu mu inventé, mais lu mu héritage la boobu ne dafa ko hérité ci baayam.
Ci baayam.
Bon, ci histoire mosoo dégg ni président de la République dugg na Tubaab Jalaaw?
Déedéet.
Mosoo koo dégg.
De, mosuma koo dégg de.
Donc ñoom seen ay culture dafa am seen ay mbiru bopp yu nu moomal seen bopp. Capaa nag du n'importe qui.
Du n'importe qui. Am na laaj goo xam ne duma la ko laaj, Capaa laa koy dencal, ndax am na loo xam ne daal non, Capaa foog mu ñëw. Ñu ñëw nag ci yow. Da ngay continuer di way traditionnel bi nii mi démb waay, wala di nga ñëw ci moderne bi, musique tey, ñu ànd ak xale yi fekk si ñoom Wally Seck ne leen fii maay seex?
Waaw, damay def musique.
Ah.
Waaw, damay jouer jàkkaarloo, damay jouer soirée, damay jouer yenn, damay def lépp. Amul orchestre au complet.
Jamono yooyu ñu weesu, wayoon nga fi sa meeru Tiwaawan.
Waaw.
Sa relation ak maire bi ba nga way ko lan la?
Waaw, xam nga Diagne Sy, sama papa moo ko yar. Moom mu ngi tudd Mamadou Diagne Sy Mbengue. Donc ñu bari dañu foog ne man ak moom ñoo bokk, mais Mbengue gi moo fa daje. Mais ñaari waajur yi ñooy ay wóolare. Sama papa yar ko nag, def lu bari ci moom. Bon, may ànd ak benn leader bu tudd Pape Thioub. Donc moom papa moo nekkoon commissaire central bu police centrale bu Thiès. Bon, bi ñu àndee ak le maire Diagne Sy, moom moo nekkoon directeur IPRES. Mais bi mu léegi la fa jóge, ñu yóbbu ko SNHLM. Donc bi ñu toogee, ma ni président, comme te da nga wàcc dans l'arène de la politique, moo ñuy jóg élection maire, donc dinaa def benn surprise pour monsieur le maire Diagne Sy. Bon, moom xalaatuloon sax côté way bi quoi.
Ndeysaan.
Bon, benn jour ma toog ak sama manager Tafa Gueye, ma koy nuyu. Ñu waxtaan, ma ne ko est-ce que duñ dugg studio? Ñu dugg. Bi ñu duggee, ñu defar, ñu conceptionné way bi. Ma envoyé ko sama papa. Bu ñu defee premix bi ba pare, ñu ko dégloo, mun ma noonu fii da nga wàcc te waroon a wàcc, da nga yéeg.
Ok, sa papa.
Yéeg, waaw, mu def orientation, jubbanti, defaraat texte bi. Bon, man dellu studio, duggaat, delloo ko premix, moom ma bii baax. Ñu génne ko nag. Donc Yàlla mi dara taw, ñu rencontré le maire. Bon, ba Pape Thioub bi ñuy dem ci maire, xamul ni son laa yor. Bon, ñu jox ko son bi, mu déglu. Bon, affaire bi neex ba nii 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 moom lay campagne.
Moom lay campagne.
Waaw.
Ah, macha Allah. Waaye laataa ngay way maire bi, wax nga sa papa moo ko yar. Ndax bi mu nekkee maire, mi ngi ëlbateeg di nemmeeku sa papa wala ak yow aussi tamit, ndax mi ngi lay jàppale?
Waaw, bon, mu ngi fay dem.
Mu ngi fay dem.
Honnêtement, mu ngi fay dem. Bon, man sama diggante ak moom, bi ma ko yóbbulee way bi, ci lay door a xam ni Gallo Mbengue nga ma jur.
Ah.
Léegi mosu ko xam.
Xam ko woon.
Waaw, donc mosuñoo toog man ak moom lu dul jour bi ma koy yóbbul clé bi def son bi. Ci lañu doog a toog. Donc waxtaan nañu nag, donc war nañu gisewaat pour une deuxième fois ñu toog, donc mu wax ci sama carrière.
Ok, waaye waxagu ci daal.
Xool Non, mais xam na ni maa ngi ci carrière musicale.
Mais mi ngi campagne morceau bi lii na la gut sa ceeb.
Waaw, bon, pour ceeb bi moom, bon, ñu ngi ci waxtaan.
Dégg nga déjà moom du ci wax, xam naa ne ceeb ba niin na, day bañ ma ne ko nii na la sama bos, dégg nga de.
Ah, ñu ngi ci waxtaan daal.
Ah, da ngeen di waxtaan, waaw, baax na ba tey, nangul nañ la ko. Waa léegi li nga ko way nga ñamal ñu si ñu dégg.
Waaw, bu leen neexee en live ni wala ñu teg son bi si yéen a ngi xool bu leen ci gën.
Demal la, demal nii na nee ko der sa baat mu dem.
Politique jëf la, doonatul waxi neen, naxe jeex na fi askan wi tollu tànn Jaañ Si la nu doyloo, meer baange Jaañ Si la ñu tippoo, kursu ba ñu dàqe la leen jiitu lool, juróom mbagg ko tollool. Jaañ Si dafa jiitu caw leen xiir gi ba ñu daanoo, firnde baange askan waa ngi ne.
Ndeysaan, lii da nga koo pare nag.
Loolu laa ko
Lii da ngaa pare Jaañ Si, way wii neex na de. Macha Allah, temps yi maa nekkoon oto, mais dafa mel ni Jaañ Si mii mi ngi may bëgg a fete.
Non, yow kenn du la fete.
Ah, baax na. Ñu ñëw ci festivalu kii bi, Tubaab Jalaaw bi.
Doo leen koy préparé? Ak lan moo waral ngeen toog xalaat war ngeen def festival? Ndax ci organisation bi nga bokk.
Waaw.
Ok.
Ñu ngi koy waaj, di waaj aussi bu Jandeer.
Jandeer aussi tamit, waaw.
Waaw, bon, bu Tubaab Jalaaw, sama frère bu ma bokkal ndey ak baay mi Maam Thierno. Donc mooy initiateur bi, ànd ko ak waa Caada bu Jalaaw.
Jalaaw.
Donc ñoom dañu gis ni Tubaab Jalaaw amul benn festivité culturelle. Bon, ñoom ay doomu Tubaab Jalaaw lañu. Donc ñun, pourquoi pas ñoom ñu créer festival donc pour la culture lébu.
Ok.
Bon, culture lébu moom la ñuy privilégié, mais n'empêche yeneen culture yëpp da ciy dugg. Donc ñu créer festival bi. Bon, Yàlla dina suturaal nag, ñuy dem ak suñu ay moyens de bord. Bon, may lancer un appel nag ci maire bi fi ne, na jàppale Tubaab Jalaaw, yëkkati dara teg ci seen loxo pour seen festival mën a dox. Ndax ñoom fi ñu mën a yóbbu turu dëkk bi, moom en tant que maire mënu ko. Parce que c'est la culture mooy porter, bon, toute une population, mën ko yóbbu ci foo xamante ni nit ñi xamuñu ko. Donc su ñu defee festivité yu mel noonu yu dajale donc plus de 500 personnes, donc ci 72 heures, donc ñu révéler toute une culture, donc jaadu na en tant que premier magistrat de la ville, donc mu teg ci loxoom, donc venir leen en appui, waaw.
Ok, mais bi mooy ñaata at ngeen koy def?
Bon, bi mooy quatrième édition bi.
Quatrième édition bi. Quatrième édition ba tey maire mosu ci jàpp?
Bon, jàpp ci carrément.
Mais des fois mu
Bon, ay promesse rek lañu lay wax.
Ok.
Donc, mais comme ñëw en tant que maire.
Ñëwul daal.
Donc des fois c'est les personnes de bonne volonté ñoo ciy nekk.
Ñoo ci nekk di def.
Mais bëgg naa ñu sentir municipalité bi.
Maire, culture la ñuy def te nag luy jëmbat gox la, da ngeen cee war a jàpp carrément carrément. Yéen a ko war di def, pas ñoom. Buñ ko organisé tee ba pare, dee leen ko def. Maire, dugal leen ci seen loxo, te gëm naa ne yéen boo leen ko seetaanee di ngeen ci dugal seen loxo, ndax ñii gëmuñu lu dul fa ñu dëkk. Macha Allah. Waa léegi nag yow kuy xalam nag di ca jaay, lan lañ wax?
Barke ba yaay borom.
Danga maa way way wu rëy, adduna bi yëpp di ko joobe, gaa yi xam ma ci, ñii di ko TikTok, ñii di ko dugal fu ne moom, maanaam daal ñëpp ko TikTok di bu ko yónnee. Way woo nag damaa bëgg ndeysaan nga dellu ca ndey seen boobu noonu, xaw ma foo koy jëlee, doo burle foo rouge, xaw ma doo jaar sens interdit. Fu la neex jaar, kenn du la tee. Kuy sa permis ron mbooj ii, lii dafa neex, dafa ne ko der Sénégal yëngu, ne ko der yow.
Ko langal autoroute na réglé te topp la.
Dégg nga.
Su yaaroo respecté la, nga may ko mu romb la. Bu la respecté wul, nga dem ba kooku poussière be. Yaay jàngal naa la ak mbaax, bay jàngal naa la ak mbaax. Soo bonoon ndey seen, xaw ma foo koy jëlee te mani doo brûler feu rouge, doo jaar sens interdit, fu la neex aw, kenn du la tee. Kuy sa permis ron mbooj ndey seen noonu la seen caali min nga yoon we.
Dégg ngeen lii ñim fi way yëpp, way wi doo nga ci neex.
Waaw, bien ñaan
Beneen way neexut, bi doo nga neex. Meer way nañ la Tiwaawoon de, waaye bii ko dàq. Ndeysaan, mu neex lool nag. Ma daal di dalal sama xarit, waaye nag nee naa leen émission bi day am ruube, am kaf, am ree, am mbalak, sànneeku fier. Waaw, pare saa ñu jox leen li ngeen gën a soxla. Waaye nag temps yi site internet bi day toj. Li koy toj nag dañ ciy ñëw ñaar. Waaye émission bi moo wax la quatre personnes bëggoon nañ fee toog, ma bañ. Doo ma laaj lan moo tax?
Lan moo tax?
Youssou Ndour, xam nga.
Waaw.
Neewoon na day toog fii. Ndeysaan, dañoo daje, mu ne ma nii: "Eh dëgër, temps yi dangaa xew de, doo ma invité ma teew ci émission bi?" Ma ne ko: "Ah grand, lu xew?" Laaj ko lu xew, mu ne ma: "Yaa ngi am sa télé, site internet." Mu ne site internet yi ñemewuñu ma pour invité ma, ndax dañuy yaakaar su ma invité damay bañ. Te man xam nga damaa bëgg caméra, buzz laa bëgg. Te sama télé bu ma fa toogee ñu ne sama télé ma invité, kenn invité wu ma, te yow dangaa xew. Ma ne ko: "Grand, yow dangay xaar." Keneen ki Caat Sekk la, fii la bëgg a toog. Ma ne ko: "Caat, doo fi toog fii, yow daal dèjà yow mënoo sañse, te fii ku mënta sañse du fi toog." Te li ma gën a métti ci Caat mooy day ñëw ne ma sama rakk ju baax ji. Te nag fii nag Caat magee naa la 10 ans. Ñooñu nee nañ ñeneen ñi rek dama la koy dencal. Ku ma gaw la sekk la, ku ma gaw la sekk moom koy denc. Kon nii lay demee saa su ne. Léebal ñu nag, léeb moom mën nga ko. Noonu léeb mën nga ko, mën nga lépp. Xam naa li ma la wax, xam naa li ma la wax. Mayel ñu benn rek. Émission bi yooyu mënu cee ñàkk. Xalaatal rek.
Waaw, bon, xanaa ñu dafa am sama benn xarit quoi.
Dafa doon ñaanal papaam. Bon, bi muy ñaanal papaam, mu waxoon ma affaire bi conférence la quoi, mais Saat bu Samb moo koy way. Léegi dafa am sama benn copain ñu toog, fàtte woon nañ sa affaire bi quoi, ba jékki-jékki rek moom gel bi woo ko, dafa non, dafa ragal gel bi nag. Allo, mun quoi, mun damaa soxla 10 000 te léegi laa ko soxla, dama am mariage bu war a dem ngoon.
Waaw.
Waaye ne ko non, c'est que mun ko karaj coupé.
Waaj ne ko.
C'est que boo doon ko expliqué quoi rek, waa ji moom mu coupé quoi. Léegi Yàlla mi dara taw, ñu am benn coup bu ñu dal. Ñu jox ko ci 11 000. Mu jël 11 000 def ci poosam. Léegi bi ñu ànd dem, ñu ñëw ba ci angle bi, dégg tabale yi, ma ni mais man fàtte woon naa ñaan gi. Man ma nan fa jàdd, ah ñu jàdd. Bi ñu jàdd yem ci sat bu di way tooñ nga Badar ci nay ni moo dàq.
Ndeysaan.
Tooñ nga si saba, tooñ nga yaa maama.
Waaw waaw.
Tooñ nga yaa maama.
Waaw waaw.
Saatu àlla bi, saatu àlla bi jinne daw naa bi. Waa ji bi mu naan nabi ci la rooj xaalis bi maye.
Ok, jam doon joxe.
Waaw, daal di génn. Bi ñu génnee, ñu ñëw ci buntu kër, mu ni comme te ndaw si dafa xamante, xaaral ma vérifier. Ci mu lambeel daj 1000 francs.
Ndeysaan.
Mu wër wër daj 1000 francs, xelam dem ci saat bi mu dëpp. Bi ñu ñëwee ci juste ci buntu baas bi, dégg saat naan doomi soxna jaane al woli maa ni njaay yow la ñuy béggee. Mu ñëw saat bu mu ngi way, mu naan xàmmee nga ma, saat bu way maa fi ñëwoon sànq, jaare mille jox la 10 000, jëlal baas jox ma baas.
Sérieux wul quoi. Gis ngeen. Ree naa ba sonn. Kii sérieux wul quoi. Dégg nga lii tamit sa bi de dëgër bu sonn du yomb, dafa neex. Roubé, ñu daal di bàyyi nag nga daal di tàggoo.
Waaw, xanaa di tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo. Waaw, di saaraat ñëpp. Bon, di wax ni nag dama franchir les barrières. Ndax manager bi yëguma sax bi may ñëw.
Ne ko beneen ma deuxième manager moo ma invité woon. Xanaa
Amdy Moustapha, waaw, ma koy nuyu bu baax a baax nag.
Ok.
Waaw, di wax gars yi nii, waaw, man maa ngi fi. Waaw, seen doom laa, seen lépp laa. Seen frère laa, seen lépp. Donc damay way jàkkaarloo, damay way ngénte, damay way lépp. Donc ku ma bëgg a jot rek mën nga woote ci 77.
Wuy ma, maa la ko may.
Waaw.
DG na ma daax joxe sa ñaari numéro yi wala sa quatre numéro, numéro boo bëgg jot joxeel.
Waaw, numéro manager bi laa joxe muy 77 375 21 86.
Ok.
375 21 86 mooy numéro manager bi. Donc muy Amdy Moustapha Guèye. Donc di wax ni gars yi daal, maa ngi am lu waay waaj, incha Allah. Maa ngi waaj mbëggeel bu am doole. Na ko gars yi xaar léegi léegi ci kàttanu Yàlla mu génn. Incha Allah. Waaw, di nuyu ñëpp, di siyaaraat ñëpp. Waaw, di bëggewaat gars yëpp, wax dëgg Yàlla kontaan bu baax nag ci KSTV.
Ok.
Waaw, ndax mbégte lay àndal saa su ne. Donc di teew fii. Donc surtout yow. Ndax yow Yàllaa ñu boole.
Loolu am na.
Waaw, te li olof naan dugub ak sëb lañu. Cin lu boole ñu nga bawoo ca tool ya. Donc loolu moo dal sama diggante ak yow.
Ndeysaan.
Donc nga bëgg ma loolu nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu am na.
Yàlla boole ñu ci tayaata ñu xamante. Mais boobu ba tey dara ñaawul.
Dara ñaaw.
Waaw, di nuyu ñëpp laal, di kontaan naa bu baax a baax a baax, di nuyu sama yaay bu baax. Di ko siyaar mbu bajali soo sa dem mama jigéen. Donc di nuyu sama papa muy Galom Mbeng Mbeng góor fa amee dégg njaata mi ci àll bi ci Dagana.
Laa ilaaha.
Waaw, di siyaaraat ñëpp, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat nag première dame.
Deuxième a ngi ñëw.
Tey nu ma mel moom, waaw. Siyaar naa ñëpp nag, waaw, kontaan bu baax a baax a baax. Waaw.
Noonu la ñuy kontaanee ci moom bu baax, gërëm ko, sant ko, muy nit ku baax, macha Allah. Wax na ko nag, xale la, dafa nekk ci yoon, bëgg naa ngeen jàppale ko mu dem, incha Allah. Ñu gërëm ko, sant ko bu baax a baax a baax, muy nit ku baax, macha Allah. Xale la, dafa nekk ci yoon di dem, bëgg naa ngeen jàppale ko ak ñeneen ñi mel ne ñoom nekk ci yoon bi, muy nit ku baax. Noonu lay nuyuwee aji bu baax a baax, première dame, mooy mi nit ko oyof la, nit ku baax la, ba mu jàppee ba tey, ba tey tamit bàyyiwul. Waaye noonu it laay gërëmee ñi nga xamante ne ni ñoo jàpp ci sama combat man it ba mu baax. Dama ci jiital Baye Mass Couture, waaw, moom ndeysaan lépp lu rafet rek moom. Ma gërëm naa la yow ak alaaji bu baax a baax a baax, merci beaucoup. Waaye Ndeye Gueye salo sopp Serigne Saliou, merci beaucoup. Gis naa ni nga ciy jàppee musóor yi rafet yi, boo leen ko bëggee rek dem leen ci Ndeye Gueye, moo koy defar. Waaw, lu xaar musóoroo rek ndeye ko musóor. Waaw kay, macha Allah. Waaye sama caméraman DJ la, Macha Allah, di xale bu yaru bi nga xam dama koo sonal lool nag. Waaw, mais ku yaru la. Gërëm naa ko, sant naa ko ci nu muy joobee muy rafet. Waaye tey sama réalisateur bàyyi la. Waaw, bàyyi sama xarit bi moom nag bokkut ak ñoom. Moom bu tax nekk taxawee rek da ngay xam ne bàyyi taxaw na. Baye, merci beaucoup, kontaan nañu. Waaye sama monteur Lamine, yow it merci beaucoup, mi ngi rafet, yaa ngi koy monter muy nice, macha Allah. Seen émission 5 minutes te dëgër musóor du yomb, nii lay demee saa su ne, kaf ree ruube ba ngeen kontaan. Mais nag des fois ñu sérieux, invité leen ko baax, mu ñëw toog mu wax lu neex, wax lu baax. Xam naa ne kontaan ngeen, man de kontaan naa.